Internet yi fi mu ne nii ñu ngi may bëgg a pousse naan ma ay géopolitique, géopolitique. Tey leen rek am na tomb gu des balaa géopolitique bi am de, ah.
Waaw.
Waaw, waa Casamance tamit fi mu ne nii Ziguinchor ñu ngi yàqamte, xam naa naan yaa Moussa na émission bi.
Le 11.
Léegi nag Arona, yëg nga ni jàpp nañ ab médecin ci mbiru borom ñaari tur yi.
Waaw.
Ab médecin. Dossier bi gis nga évolution bi fu mu àgg. Arrestation ni mu bëri diggante Dakar ak Ndar, Saint-Louis. Kaw médecin bi d'abord laataa ñuy ñëw yeneen kaay Kader, il paraît que yóbbu nañ ko Sébikotane. Voilà lu tax desul fa ñële nekk. Ñële tamit fa ñu nekk, nekkin gañ fa nekkee, lan moo leen koy. Mais kaw médecin bi, il faut que nga am jàngat goo ci def, Arona, parce que médecin bi déjà dañ ko intercepté ca aéroport ga, waaye bi mu xamee ni caaf xam na mun naan ay xawma produit la bëgg a xaru.
Moo nekk nii.
Ah, tuuti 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 baaxee ñu docteur Mourtala moomu, waa médecin mango.
Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ma barkeelu ci ndoxu ma jigéen gi laataa may ñëw ci point ci des. Arona, yoo laay déglu léegi fi mu ne nii.
Man ngay.
Waa médecin bi dafa bëggoon xaru. Dañ ko intercepté ca.
Ngay damaa wax ba sama bët yi xonq cur.
Di nga waxaat naanal ndox, di nga waxaat ndoxu ma jigéen gi kay boo ko naanee ba noppi nga.
Damaa damaa wax a wax a wax. Ba sama dënn bi di may wax ay chroniqueurs yu jeexal yi nga xam ne dàq na leen télé yëpp, naan di xëy di ma attaqué. Ce pays là Ce pays là, man du ma tontu, man du ma tontu kenn, te bu ma la rombee nuyu la.
Munoo def ni man. Man ndax xamee nga ma tontante?
Man du ma la tontu, du ma la plainte.
Te ñi ma attaqué ma xam leen.
Dañ lay xam de, dañ lay xam ànd ak yow.
Am ci ñoo xam ne léeg-léeg daan nga dégganteeg ñoom. Ñu ne feddali seen cofeel. Am ñoo xam ne sax ne ci yow la ñuy inspiré wu, ci yow la ñuy jotee yenn xibaar yi di ko waxtaane fa ñuy waxtaane. Yow la ñuy topp. Ndax nag Sénégal 7 moom, macha Allah, ca kaw ca kanam ci événement yi, ci plateau yi. Ku ne ak la la Yàlla cëral. Rawatina ci jotaay yi, décryptage yi fii am. Ndax gars yi ñun la noo seetaan, ñun la noo topp.
Wallaay dëgg la.
Waaye man mi Yàlla jagleel mu jaarale loolu ci man, sama jëmm ju xeebu bii, tekkiwuma dara, doonuma dara, at àddina gi di ci bàyyi xel. Yow nga bëgg toog fële, kenn xamu la, kenn tudd la, kenn bàyyi la xel, du pertinence, du njàng, du xam-xam. Wax dëgg fa Yàlla, ñun li nu am njàng nu ko may.
Wallaay dëgg la.
Sëriñ Ñooñu di la attaqué, fan lañ jàngee?
Bàyyi de.
Ban parcours lañ am? Ban diplôme lañ am? Ban qualification lañ am? C'est des gens souvent galéré ci yenn domaines yi ba amatuñ fa yaakaar, ñu tànte tey jii nii en tant que autodidacte, maanaam métier bi. Voilà, xasuma wala gaaral gaaruwaale ma autodidacte yi, mais souvent c'est des gens yi nga xamante ni li leen ci dugal du mérite wala parcours. Donc Arona, boo bëggee jox ñooñu crédibilité wala nga jox leen temps wala nga bëgg tontante ak ñoom, tu fais comme moi, tu n'as pas de temps à leur donner. Mais nag suñ la sosalee wala waxal la luñ la war a waxal wala wax loo xam ne du dëgg, toogal fii nga jubbanti ko, leeralal askan bi, donte weddi mënta dindi tuuma. Ndax am na ñoo xamante ne bu fekkee seen waajur yi liggéeyal ñu leen lu dul ñoom ñuy topp nit di ko xas, topp nit di ko taf, topp nit di wax ci moom lu ñaaw, mais yow war ngaa sant bi la Yàlla boolewulee ci ñooñu.
Wallaay dëgg la.
Koffi Olomide nee na ca weewa: s'ils parlent tant de toi wala tant de nous, c'est parce qu'ils n'ont rien à dire d'eux-mêmes.
Wallaay dëgg la.
Ma bàyyi la nga yeggale. Ñun mën nañ tontu de, ndax Yàlla may nañu plateau yi, may nañu tribune bi, may nañu audience bi, mais yar yi bokkul. Boo wootee nag programme nite nag, ñooñu war nga leen boole ci programme nite. Su fekkee nag place des na, nga dugal ma ci, nga jox ma propagande bi ak terrain bi ak yat yi. Ma bàyyi la nga yegg.
Ñii loo def des na yaa Moussa, mais sant Yàlla, wax nga lépp, résumé nga lépp. Def naa ci live si sama compte TikTok.
Yow ñu bari toog sa plateau di saaga nit ki, mel ni nit ki moom amul plateau pour saaga.
Waaw.
Wax ju ñaaw.
Mais doo mel ni moom.
Waaw, mais lu tax ngeen mel ni moom?
Te dañ koy def ak aisance.
Mais nag xam nga lu leen di metti na, xam naa ko, yaa ko def nag.
Lan laa def?
Da nga leen ignorer nag, da nga soxor.
Ah, loolu day metti kii.
Silence baaxul. Si la parole day xaalis.
Silence, le silence est là.
Boo bëggee ree sa noonu, ignorer ko. Def ni man rek. Man ñamee saaga xam naa leen di.
Tey moom Tey moom yaa def jàngat bi. Waaw, tey moom Waaw, tey moom yaa def développement personnel.
Maa ngi yow fa. Non. Bi Ma déggee ni ñu ne dañ lay waxal yoon, xam nga yow, man ragaluma la wax dëgg. Ragaluma la wax.
Mais looloy nit sax.
Te bi ñuy ànd ba tey yow xam nga li ñuy ànde, la ma la war a wax danaa la ko wax.
Daan da ngay toog da nga koy wax.
Mais dafa am hypocrisie boo xam ne dafa am ci sénégalais, te danaa la wax nag de, la ñuy xaar nag moom bu ñeboo ñu xàddi.
Jeex.
Nangu nanoo jeng. Waaye nag Waaw.
Daal de. Yaa Moussa, nit kilifa loo ko jëndee jar na ko. Nit day am kilifa.
Ah sooy.
Booy xool différence dëgg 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 mooy am kilifa. Am kilifa dafa baax de.
Maa la ko wax de.
Waaw, loolu nag chance la. Yàlla nañu ko Yàlla kon ne di defal. Waaw, Arona du tontu kenn, waaye la muy wax dana ko wax, waaye VAR bi du négatif mukk. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Dama taal sama live parce que dama yëg information mu metti ma lool, ma gis ni kenn waxu ci.
Ban ci?
Ma taal sama live, mooy question bi nga ma posé.
Docteur.
Waaw.
Ok.
Ma ni.
Nu mu demee noonu?
Ma ni yaa Moussa, comment est-ce possible? Yow ngay ab docteur, ab médecin.
Médecin, waaw.
Doo médecin buy saytu tànk de, wala oom, wala bopp, wala ndigg. Yow médecin buy saytu lan nga? Deret.
Wax nga dëgg de.
Ma ay interrogation laa def ba tey. Ma ni la yow naka nga nekkee médecin buy saytu deret, di liggéey ci deret, yor ping ak pik, di jam, di roof, di rocci, di dugal ci ay mbuus, di denc, di wër fu ne ci Sénégal di consulter ak di jël deret ci taalibi yeeg, ci xale yeeg, ci région yi. Dem nga fu ne def consultation gratuite. Comme ñun ñi ñëpp, man mii jot naa am carte ndax def naa cinq dons. Lépp luy élan patriotisme, yaa Moussa, dama cee takk. Moo tax lu tax may waxee nii naan leen je suis plus patriote que pastéfien, c'est parce que dama cee nekk, dama kaa xam. Ay jëmbat ay garab, ay jàngal ay xale, ay maye ay fourniture, ay dem ñu maye deret gratuitement. Yooyu dama ko def.
Dëgg la.
Man léegi kon am naa droit interroger wu man mi nga xamante ni may naa sama deret. Fu ne aywa kaa leen ñu maye deret, ma dem maye ji. Am naa sañ-sañu man mi jot a maye, xam nga contribuer naa, xam nga contribuer naa, kon xam nga am naa droit wax. Waxuma la ñi nga xamante mosuñoo maye seen deret. Xam nga am naa droit wax. Maa posé ay questions ni je le répète pour ñiy sos ak ñiy yàq. Ma jaaraat ca la ma waxoon. Wan ni leen ni Arona fa mu nekkoon la ne ba tey. Ma ni ana lan la kooku di daw bay bëgg a xaru? Ma ni médecin yi koy réanimer, ngir Yàlla dimbali leen rek bu mu dee.
Deewul.
Bu mu dee de, na yeewu.
Yeewu na.
Te bis bu yeewoo fi waa beer Kër Massar ka jiite, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amin.
Ka jiite tribunal Pikine Guédiawaye aussi, Yàlla na ko Yàlla may dëgër ak gudd fan ak wér. Yàlla bu leen dara yàqal ñaar ñooñu.
Ñoom ñëpp, amin.
Ñaar ñooñu Yàlla na leen Yàlla taxaw.
Amin.
Parce que lii ñu def nii 66 ans ngi fi musul am. Ñoom dugg nañ histoire.
Te kaw ci kanam la jëm sax.
Yàlla na leen Yàlla jàppale ñaar ñooñu.
Amin.
Su ma mënoon dem sax ba ci ñoom njukkal leen sax dama koy def. Parce que liñ nekk di def nii la.
Weesuwul, mi ngi sunu kanam.
Ma ni naka ngay liggéeyee ci deret, di bokk ci réseau bu nga xamante ni dañuy paas virus sida bi gratuitement? Léegi médecin boobu moom mooy kan? Ginnaaw bu ñu waxee Pape Cheikh mu yow yaay kan? Yow médecin boobu noonu, yow naka nga mën a bokkee ci réseau cartel bu nga xamante ni li ngeen def jaayum drogue ko gën a sedd, jaayum yàmba, jàpp booy yi di tëj, di yor ci buuka yi, tëj leen ci kaso bi. Li nekkee ñoom moo gën a garaaw fuuf. Li ñee nekkee lii ñii li nekk nii amul lu ko gën a rëy ci réew mi. Ma posé wu question, ma ne lan lay daw bay daanu? Lan moo tax ñu jàpp ko mu bëgg naan garab bu koy tàggale ko sagoom wala mu xaru? Lan lay nëbb? Ci lan la ne? Ma ne nag jot na ñu organiser dépistage national. Parce que su ma juumul, au Sénégal y a près de 40 000 personnes yu am VIH bi ci yu ñu xam. Te ci 40 000 yi, su ma juumul, moitié bi la état bi détecté. Am na beneen moitié bu ñuy wër. Léegi lii dolliwaat si kon kay nombre boobu noonu, est-ce que multiplier wul par quatre wala par cinq, yaa Moussa?
Ok.
Léegi lii nii xew nii ci médecin bi dafa war a tax nu poser waat question sunu banque de sang yi, ci ban mécanisme lay jaar de traitement.
Mais foofu ma dog la tuuti, bu ma sukkandikoo ci xibaaru Centre national de Sanguine, en tant que journaliste, ces questions yi nga posé wu nañ ko, mais ñoom itamit, du point de vue de leur communication, pour dalal xelu askan wi, amal nañ communiqué.
De transfusion sanguine.
Bien vrai que médecin bi collaborateur la woon foofu ci wàllu deret, ci moom mooy spécialité am, mais encore une fois lii xew nii ak médecin bi jotewul dara ak sécurité wu maanaam deret wi nga xamante ni moom la ñuy exploité foofu ca Centre national de transfusion sanguine, Arona. Donc c'est important de le préciser ci askan wi ñuy seetaan à titre d'information que Centre national de transfusion sanguine, encore une fois, leeralal nañ lu jëm ci mbirum médecin wii ak Question yooyu ngay posé wu, ma koy posé wu, ñu ne bu fekkee dañoo jàpp ab médecin buy yëngu ci wàllu deret, mu di spécialité am, te jëflante ak Centre national de transfusion sanguine, nit ñi di fa dem di fa may deret, te xam nga ni sax d'ailleurs ku fa may deret itam du caagi ne da ngay may deret rek ñu daat koy exploité.
Dañ lay xoolal sax sa feebar bi ne ci deret.
Dañuy saytu deret bi, waaye loolu moom ñu bañ ko njortal.
Daal di la joxaat sa Si, si.
Mais c'est des Ñun ñi am expérience su dem may ji deret, xam nañ comment ça se passe.
Si, si.
Centre bi tamit am na wàllu sécurité woo xamante ni yéen ñi seetaan dalal nañ ko suñu xel ci suñu wàllu kaaraange go. Bien vrai que c'est des questions légitimes, mais question bi kay mooy man fi may d'accord ak mooy ce docteur là, lu tax mu bëggoon a xaru? Ndax gàcce la, ndax dafa am déception, ndax ay mbokkam lay xalaat, ndax collaborateur am lay xalaat, ndax askan wi wala nit ñi nga xamante ni la daan xalaat, ci koo xam ne moniteur nga woon ci colonie de vacances yi, ci koo xam ne médecin nga, jàngalekat nga, yaa ngi doon yëngu ci wàllu deret ak et consort, mais lan ngay nëbb? Loolu tamit c'est des questions.
Yaa Moussa, waa ji fi mu jaar dafa bari.
Parcours bu exceptionnel la am na.
Li mu laal dafa bari. Secteur yi mu laal moom la ñuy tudd jamono ji moo yëngu.
Dëgg la.
Ba pare mu jeexantale ko ca deret ba ne. Lii centre transfusion sanguine def mooy dëgg. Mooy génn communiquer, rassurer nit ñi ni leen problème amul, ni leen laalewul ak deret bi. Bu ko laale woon sax duñ ko wax. État du communiquer noonu. État day jouer ci stabilité, du jouer ci instabilité mukk. Mooy li ma waxoon, am na ci ay turu góor jigéen yu nga xamante ne état bi xam na leen, waaye tudd seen tur, parce que bu ko tuddee réew mi yëngu, te loolu dafa bokk ci li stabilité, liy rendre stable dëkk.
Non, amul ku ñu war a nëbb su.
Ankay, am na tur yu ñu dul tudd kay.
Mais normalement nag.
Mën nañ ko xam, mën nañ ko yegg, mais am na tur yu ñu dul tudd.
Ci logique bi mbir yi tëddee nii ak professionnalisme bi autorités yi di wane. Xam nga, médecin bi, dans un premier temps, ñu bëri dañ posé woon question ne pourquoi ñu dévoiler turu ñeneen ñi, moom dévoiler ñu. Mais en fin de compte mujj nañ dévoiler.
Est-ce que du question yii ñu posé moo tax yii yëpp di am?
Nii tamit, je pense que bu dee am na ku ci bokk tudd ñu sa tur, nañu génnee tur yëpp comme ñii ni ñu génnee seen tur pour des besoins de l'enquête, comme ñoom ni ñu koy doxalee.
Yaa Moussa, am na ay pas de.
Ah déet.
Am na ay pas yu mag de. Am na ay pas, am na ay pas yu am 80 nangam, 90 nangam jëm kaw. Am na ay maire de.
Ci kii bi ci.
Ji lii coowal réew mi.
ci Affaire Pape Cheikh bi, ci coow li, ci ay célébrité.
Waaw, donc état du fonctionner noonu. Ma répété waat ko encore une fois, état lépp lu nga xamante ni bu ko dóoree ci taal bi mu tasum réew, état da koy naj. Donc moo tax ma ni moom tout au début bëgguñu woon génnee Turam ak peut-être kanamam.
turam.
Yow, man maa ngi soo gis kanam gi, moo tax may laajte tey. Léegi fi mu jaar, li mu laal, secteur yi mu nekkoon dafa sensible lool. Waay ngalawaay, est-ce que du question yi moo tax après CNTS génn communiquer pour rassurer nous? Parce que daf ko war a def, daf ñoo war a rassurer pour que bu ëllëgee man Arona ma amaat sañ-sañ ak fit ak courage dem mayewaat deret, parce que ñun ñi ngi, man maa ngi ci CCJ, mooy conseil départemental de la jeunesse de Pikine. Ñi ngi war a def, ñun ñooy ñi ngi doon inauguré suñu siège Pikine, ñoo bokk ci mandat bi jeexal bi. Bokkoon ci ay fédération élèves étudiants fépp bu Pikine wala ba Pikine Est wala de Pikine département, fédération des élèves étudiants de Pikine. Bokk aussi ci yenn ci ay organisations yu mel ni ay PIPA, lu nga xamante ne day regrouper la jeunesse pour mu am benn représentativité au niveau des instances de décision yooyu. Ñun organisation yooyu yëpp ak FOSCO yi, lycée Thiaroye ak université ak école de formation, institut.
Exactement.
Yooyu yëpp dañ doon maye deret. Yooyu yëpp dañ doon dem di maye deret.
Mais aussi à rappeler que Arona, tu parles de dépistage national, c'est une belle initiative. Mais maye deret, c'est individuel, ci volonté wu nit ki la. Duñ ko obligé kenn, duñ ko forcer kenn. Mais ce qu'il y a à dire aussi mooy ñi ñuy seetaan, ku ci sa xel dalul, na ma defoon, na nga defoon, du lu la kenn digal, nga dem nga def ko, nga mën a xam sa statut, su ko defee nga mën a fagaru. Am déet?
Li am dëgg la. Li may wax nii, lu tax mu am solo? Bu nunu leeralul, su nunu leeralul, excusez, su nunu leeralul, nit ñi dootuñu am courage ak sañ-sañu am fitu dem maye jiwaat deret. Te xam nga loolu bu amee, musiba day am.
Catastrophe bi, xam nga fan la ne? Mooy nit def accident par exemple, ñu soxla deret, ñu ni suñu banque de sang yi deret dafay manqué.
Te sax deret day faral di manqué.
Deret du produit de synthèse. Du looy jam ba mélanger ko ba am ko, mënul nekk. Loolu Yàllaa ko moomal boppam, téyel ko boppam. Moom moo ko defaral boppam, moomal ko boppam. Donc nit rek moo war a mën a may moroomu nitam. Mais booy mayee, dañ koy rocc ci yow, xool, Testé ko, saytu ko, waxaale la groupe sanguin bi nga am, waxaale la feebar bi ne ci yow, saytu ko ba pare suivre la.
saytu.
Ni la sax boo mayee ba tolloog 5 wala 10, boo nekkee un vrai donneur, lépp luy feebar bu laal deret, bu laal sa deret, yow soo ñëwee ñoom mën nañ la faj gratuitement wala ñu defal la réduction, parce que yow mayekat nga. Mooy ëppal nga 18 ans, ëppal nga 50 kilos, wér nga, feebaroo, naanoo ay garab, dara jotu la. Mën ngay dem 3 mois bu ne, bu la neexee nga dem maye ji deret. Mais bu nu leeralul, yokk dalal suñuy xel ak suñuy fit, ku ne mën ngaa faa jaar ragal, croiser les bras, taf ëllëg nit soxla ko wala réew mi soxla ko, ñu koy wër. Loolu mooy musiba bi. Donc cas bii nii yëpp, tur yi ni jàpp nii yëpp, yaa Moussa, tur yi nii yëpp, ba tur yi yëpp mën nañ leen régler, mais bii nii mooy bi gën a doy waar ci pioche bi, ci jàpp bi.
Ci jàpp bi.
Parce que fa mu nekkoon la seytaane yàq na xel. Waxuma ni dafa taqal suñuy deret, mais dama ni nan ko saytu, ñu xool ndax amul keneen ku mu nekk ndool, wala amul ñeneen ñu mu nekk ndool, wala moom fi mu jaar ni yëpp, est-ce que nekkul woon ci maa tey ak tayeef.
C'est important.
Ci liggéey bi ak buñ ko xoolee pare, lan moo ko yónni ak lan moo tax mu am sañ-sañu def lii.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que yii c'est des questions yi nga xamante ne jar naa laajte de.
Jar naa laaj, jar naa C'est des interrogations.
Te yëpp c'est des interrogations nag. Accusé wu ma, néew ma dafa am.
Mais Et très très légitime.
dañuy laajte.
Arona, on va essayer d'avancer vite fait. Alors pour terminer, pour cette affaire, loo ci dellu vite fait, parce que am na yeneen points yu ñuy xaar ci waxtaan wi.
Def link bi ak le lobby ou les lobbies.
Parce que Pape Cheikh, son nom revient tout le temps.
En fait, c'est un grand lobby, yaa Moussa. Bu ñu xoolee ce qui se passe en 2026, dafa mel ni renversement de la situation moo am. Dafa mel ni àdduna bi dafa nekk di wëlbatiku, lu féete woon suuf moo mel ni nekk luy feeñ. Mu tombeek woyu Obré Daman bi timis, ku déglu parole yi xam ni dafa mel ni moom tamit mi ngi dans les temps, parce que li nekk di dund ni crépuscule la. Àdduna bi dafa mel ni lu nëbbu woon ni mais nekk di feeñ. Gis nga lobby yi danoo nekk seen fin de cycle, moo tax lu ne di feeñ. Te lu garaaw nag mi ngi am. Te yëgunu lu xew. Je prends un exemple, Bill Gates. Du ma ko sax wooyee Bill Gates, mais Kill Gates.
Lu tax Kill Gates? Foo ko teg?
Parce que instance yi mu ne yépp, il finance, il appuie lépp luy dox sur la réduction de la natalité.
Tu penses?
Oui. On peut vérifier. Am na benn point de presse bu mu mësoon def, benn communication bu mu mësoon def ci benn concept émission bu tudd Talk en 2015. Moom ci boppam moo taxaw ni il faut réduire la population mondiale, nous sommes trop nombreux sur terre. Mooy kan? Yàlla da kaa yónni wala Yàlla da kaa wax ñun ñaata lañ ci kaw suuf ba mu ne il faut réduire? Problème Covid bi mu amee moo ëpp ci li mu financé ci vaccin yi. Jóge ci mu financé waat encore OGM yi, mooy créer ab semence yu nga xamante ne boo jiwee garab, garab gi du am doom bi do day am jeexintal yu bon ci sa yaram soo ko naanee. Ba pare bokk ci ñi ëpp doole ci programme Gavi, mooy fa ñuy waxtaanee lay développer vaccin yeeg yooyu. Ba Sénégal ak Jomaay waxtaanee woon ca, demoon ca ba war a def sax benn jam ñaajo pôle. Mais ñu mel noonu danoo ak sunu technopole Pikine, mais amoon na fa benn usine bu nga xamante ni ndoxu foos yeeg ndoxu kii yi la doon jël di ko jéem transformé. Yow kooku boo demee ba am sañ-sañ sunu ndox bu ñuy naan, da nga xam lan nga cay def. Yow am nga sañ-sañ ci grain yi ak ci plante yi ñuy lekk. Am nga sañ-sañ ci piqûre bi ñuy jam sunu yaram. Am nga sañ-sañ ci ndox mi ñuy naan. Mais yow, qui es-tu? Parce que on importe ce que nous consommons. Loolu baaxul. Te pour jugee ci loolu noonu, pour bàyyi wax yi nii ak coono yii ñuy dund nii, il faut que ñu dem ci indépendance monétaire rek. Nga am xaalis bu nga xamante ni fii nga koy cibbe ci sa biir réew, di financer sa bopp, di régler say problème, ka ngay dem di tàllal loxo Ñu lay jox di la wax yow liñ lay jox, fi nga koy def.
Ok.
Donc moo jur tey lii nii yëpp. Parce que xaalis la.
Macha Allah.
Base bi yëpp xaalis la ak luxe.
Am na solo, am na solo. On va essayer d'avancer parce que waxtu wi dafay bëgg a jeex. Ñu enchaîner ak li nga xamante ni moom mooy partie bi jëm ci géopolitique ak.
Ak ñiy dagg wee yi. Sida bi dafa bari ci réew mi. Ñii yor ciseaux yi.
Sunu mbokk xaw
Ni xawsa yi keng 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 di ñëw jàpp sa suufu tànk yi, xoos ko ba sa teru deru tànk yi, boo ko tegee muy metti. Jël wee yi, daggee kii, daggee kii, daggee kii, daggee kii. Sida virus bu sob la, bu lakkale la. Mën na ne ci yow, nga yaakaar da laa liggéey. Ngay dem di sangu ay biteel, di jàpp ci njaq yi di naan, ngay worosu, sa yaram bi am ay picc, nga jàpp ne dañ loolu liggéey, fekk na virus bee lay ñormati noonu. Yooyu yëpp aussi na nit ñi dem ci hygiène bi, moytu, gën a saytu, gën a xam. Donc situation bi yegg si na fii, nanu état bi dimbali ñu gën a insister ci hygiène bi, surtout lépp lu jëm ci ay lame, ay pic, ay seringue ak ay lu am rapport ak sexualité wala deret yooyu noonu, ñu ciy gën a gën a gën a dimbaliwaat population bi. Parce que bu tasaaroo bu baax ci réew mi, day def ni mu defoon Afrique centrale. Parce que sida bi virus la bu tubaab yi créé, sànni woon ko Afrique centrale pour récupérer seen pétrole bi. Donc ñoom noonu la ñuy def. Pendant ce temps que dëkk bi di reyante, ñoom ñu am même ci réew mi. Dañuy créer population bu fenek, dañuy créer ak population boo xamante ni fii ak 10 ans, 20 ans duñ tekki dara, duñ mën dara, dañuy feebar rek. Doo tal jàngi, doo tal liggéey, doo tal xëy, nga toog. Su ko defee ñoom ñu ñëw récupérer li nga am.
Jaajëfati Arona, waxtaan bi dafay dox di wéy, di nuyuwaat internet yooyu doog a dabe. Alors Arona, parlons à présent de l'actualité internationale, géopolitique àdduna bi. Fi mu ne nii yëf yee ngi dox di évoluer. Mel ne nag sa soppe googu di Donald Trump.
Waaw.
Nga koy dooleel.
Le président du monde.
Léeg-léeg ma tooñee la ne tu es Trumpiste. Fu mu doonee président du monde, foo teg?
C'est le sauveur. Il est en train de laver, de nettoyer le monde.
Léegi Arona.
Il est pour l'humanité.
Man li ma jaaxal mooy Trump daa am mbetteel quoi.
Waaw.
Fi mu ne nii il est surpris quoi, il est surpris ci Iraniens yi, offensive bi ak li nu wone. Foogul woon ni guerre gi dina àgg fii, te yoo xam naa ne it foogoo woon ni Trump dina guddalee jël ni ak Iran ba mbir yi léegi ci négociation ngeen bëgg mujjee léegi juboo daal.
Ci négociation la ma sa nekk.
Trump nag moom, qui es-tu?
La guerre.
Waaw.
La guerre est une continuité de la négociation diplomatique.
Comment?
Guerre. La guerre est une continuité de la négociation diplomatique. Dafa bokk ci hard power. Boo jeexalee soft power, da ngay dem ci hard power. Mu lay wax diplomatie du bâton. Soo paree ci diplomatie de la carotte. Après diplomatie du bâton, yóbbuwaat la ci diplomatie de la carotte. Bi ñuy sumb coow li, teg nañ seeni principe sur 15 points. 15 points yooyu noonu, Israël bokk ci. Toute vérité.